Aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi, xam ngeen ne démb la woon àllarba le 23. Chaque àllarba nag dañuy ànd ak oustaz Moussa Cissé ci benn tomb bu am solo, muy jàngat pas-pas yi nga xamante ne moom moo nekk ci tarixa tijaan, mooy charte yi nga xamante ne moom lañ teg ci tarixa tijaan, ni yow boo bëggee nekk tijaan lii ngay remplir pour su ko defee sëg tijaan nekk tijaan wér. Mu nekk 23 ci yooyu noonu la ñu nekk di ko càmbar, yooyu la ñu nekk di ko càmbar, ndax dëppoo na ak alxuraan wala dafa wuuteeg alxuraan. Defoon nañ ci ay jotaay, waaye nag démb jotaayu démb bi dafa am solo, moo tax ma bëgg leen ko tegal. Barakallahu fiikum wa jazakumullahu xeyran.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala man ursila rahmatan lil alamin wa ala alihi wa ashaabihi ajmain wa man tabiahum bi ihsanin ila yawmi ddin. Ñu ngi sant borom bi tabaraka wa taala, di ko dimbandikoo, di ko ñaan mu jéggal ñu suñuy bàkkaar, musal ñu ci suñu ayu bakkan ak suñu ñaawteefi jëf, di julli ci sunu sang bu tedd ba sayiduna Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, di ñaan Yàlla dotti xiwalam ak yërmandeem ak muccam ci moom, defal ko waa këram ak ay saxaabaam ak képp ku topp njubam ba ila yawmi diin. Di sant Yàlla tabaraka wa taala ci dellusiwaat ci suñu jotaay yi nga xam ne ci la ñuy waxtaan, di ci laayante biir, di ci leeral lenn ci charte tariq bi di tariqatu tijaaniya, ak baase ko ci alquran ak sunna, wala teg ko ci balance alquran ak sunna. Jëloon na ñaari charte. Moo nekkoon charte bu njëkk ba mooy ak tariqatu tijaaniya seen wirde ku ko nar a jël faw nga am ci ndigal. Nee nañu wirde wa laa ilaha illallah la, salaatu ala nabi la, istixfaar la, waaye teewul ku ko nar a jël faw nga am ci ndigal. Loolu kon dalay wan ne kon wute naag sharia, ndax sharia moom joxe na ndigal bu yàgg ci nit ñi tudd Yàlla, di istixfaar, di salaatu ala nabi, lépp. Kon ku ko xam rek danga koy def, xamal ko ku ko xamul itam. Waaye nag ñu ne la faw nga wuti ci ndigal. Léeg-léeg ndigal la sax boo moytuwul fa nga ko war a jëlee mën ngaa dox ay kilomètres yu sori. Loolu day wane ne loolu moom dafay jiyoo alquran ak sunna. Loolu day wane ne dafa am ñoo xam ne dañoo ñëw ci biir alquran ak sunna wala ci biir lislaam sos ci seeni bidaa ba pare bëgg caa tënk nit ñi, téye leen ci. Ñaareelu sart ba moo nekkoon pour nga bokk ci tarixa bii di al tarixatu tijaaniya, mooy buñ lay jox seen wirdu wi da ngay sànni mbooleem wirdu yoo yoroon ci wirdu yi tarixa ya ak wirdu yeneen sëriñ yi, da ngay sànni yëpp yëpp ci seen wirdu kese ñoom. Tey nag dañuy ñëw ci ñetteelu sart bi, mooy adamu ziyaarati wahidin min al awliyaai al ahyaai wal amwaat. Ñetteelu sart bi ci sartay tarixa ak tijaaniya mooy ñàkk siyaare ji benn waliyu ci waliyu yi, moo xam buy dund la wala bu dee wala bu faatu. Cheikh Atijaani day wax ne wa kadhalika man axada wirdana wa daxala fi tariqatina laa yazuru ahadan min al awliyaai al ahyaai wal amwaat aslan. Nee na képp koo xam ne jël na sunu wirdu wi dugg ci sunu tarixa bi, ziyaare ji benn waliyu ci ñiy dund ak ñi faatu. Kon daa bokk ci sartay ak tariqatu tijaaniya mooy boo jëlee seen wird yow du ziyaare ji benn waliyu ku dund ak ku faatu. Dinañ ci ñëwaat ci côté boobu, waaye foofu dafa am benn mulaaxasa bu am solo boo xam ne borom taqdisul ashxaas fil fikri suufi xafidahullah da koo def ci bi Cheikh Atiyaani di woote ne moom mooy xaatimul awliya. Cheikh Atiyaani dafa bokk ci yi mu woote woo mooy moom mooy xaatimul awliya, moom mooy ki Wali yi, maanaam baatu xaatimul awliya, loolu lay firi, loolu lay firi. Loolu nag benn fikra la boo xam ne ku ñuy wax Hakim at-Tirmidi mooy ki ko njëkk indi, mooy ci ne wilaya dafa am moom itam xatmu, maanaam comme ni nubuwa amee xatmu, comme ni ñu waxee xaatimul anbiya mu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, nga xam ne loolu li muy firi mooy moo mujj ci yonent yi, beneen yonent bi ñëw ginnaawam. Moom Hakim Tirmidi dafa indi moom itam fikraam, mooy xalaatu wali yi itam dafay am xaatimul awliya, te loolu li muy firi mooy wali bu mujj ci wali yi. Waaye moom nag dafa indi.
Waaw mbokk yi, xam naa Oustaz Moussa Cissé téléphone am moo doon sonné, moo tax mu dagg ko foofu noonu. Bu leen fàtte li tax ñuy def waxtaan yii nii, di dugg ci tarixa yi, di leeral seeni njumte, moom mooy ngir moytandikuloo yenn façon gëm-gëm yi ak yenn façon yoon yi. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam benn bés Xuzayfa ibnu Yaman daf ko wax ne ko nit ñi dañ doon laaj yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lu baax, waaye man ma koy laaj safaan, lu bon. Ñu mu ne li tax mu koy laaj lu bon mooy day bañ mu dugg ci, mu tàbbi ci. Looloo tax nit ñi bu ñuy laaj yonent bi sallallahu alayhi wasallam lu baax, moom safaan la koy laaj, li nga xamante ni moom mooy li nga xamante ni moom lañu war a moytu, lu bon li. Nee na day bañ mu arrivé ko. Mu ne ku xamul lu baax, ku xàmmewul lu bon, mën nga cee tàbbi. Moom moo tax ñuy leeral loolu noonu. Te Yàlla dafa wax benn aaya boo xamante ni jullit bu nekk war na ko bàyyi xel. Mooy lan? Baada audu billahi min asheytaani rajim, wa ma aataakum rasulu fa xuduuhu wa ma nahaakum anhu fantahu. Lépp lu leen yonent bi sallallahu alayhi wa sallam indi, jàpp leen, jël leen ko, waaye nag lépp lu mu leen tere na ngeen ko bàyyi. Gis nga ko? Kon jullit nekkul ne rek da ngay topp ci santaane yi rek, santaane yi laay lijjanti, santaane yi laay lijjanti. Foog nga lijjanti tere yi tamit, pour su ko defee nga mën koo moytandiku. Barakallahu fiikum. Kon xam naa ñu def ko deuxième partie bi, mooy première partie bi, ñu ñëw ci deuxième partie.